Jërëjëf sëriñ Moustapha, di sant bu baax sëriñ Mouhamad Sow ci wax ju am solo ji. Yal na Yàlla sàmm ko te dolli xam-xamam. Di sant bu baax sunu mbokk yu tedd yële, ñoom sëñ Ousmane Diagne Mbawor, ci zikar bu neex bi ak njàng mi nga xam ñëpp jàpp na leen. Tey di leeral ñëpp ni moom sëñ bi toog di def bis bi moo ko taalif. Waaw, pour wane rek ni am na lu mu jël ci maamam lu bari, ndax maamam ji jur wee juram bu jigéen di sëriñ Mor Talla Fall bokkoon na ci ñi dàq taalif ci yoonu murit. Daana taalif ci arab ak ci wolof. 18 at la ko sëriñ Touba téye woon, yor ko, yar ko, jàngalal ko boppam. Kookoo jur wee juram bu jigéen, soxna Njaaye Fall mi ko jur. Sëriñ Seex Fall Mbawoor di wee juram bu góor, di doomi sëñ Alioune Fall Mbawoor. Jumaa ji bi ko sëriñ Fallu àggalee le 7 juin 1963, yëkkati soror bi gën a kawe ni dëppe naa ko sama baay Cheikh Ibra. Moo ne woon bu ma ko fàtte, du ma ko fàtte mukk. Kuy duggati mu seere la, kuy génn mu seere la. Maam sëñ Alioune Fall Mbawor moo njëkk a yëkkati kayitu junni ca yooye jamono, ni ko maa koy ngénteel sama baay bi ñu ko tuddee. Te bis bu àjjuma delsiwaatee fekkaat ma fi, comme tey ajjumay tey ji, ma koy ngénte ba keroog may dem barsàq. Noonu la ko jàppoo ba def na ko diiru 15 at, 1963 ba 1978 la génn àdduna. Moo jur wee juróom bu góor. Kon pour wane rek ni lii muy def lu mu xam la, waaye tamit lu war la ci moom mu def ko. Kon war nañ ko ci accompagner. Ma waxoon léegi ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, li ma doon wax ma koy layale alquran. Mën naa indi xissa bu ne ci Cheikh Ibra, waaye li tax ma layale ko noonu, dafa bari jàngkat yoo xam mënuñoo gindiku ci mbiru maam Cheikh Ibra Fall, te mbiram leer nañ ci alquran. Place yépp rek boo ci dem di nga fa fekk luy dooleel mbiru Cheikh Ibra. Waaye moom maam Cheikh Ibrahima Fall it, kii moom yoon wi di Serigne Touba, am ndigalu yenant bi alayhi salaatu wasalaam ci xàll yoon woo xam ne yoonu tarbiya lay doon, yoonu itte ci seen borom. Loo tax mag ñi bàyyi yiñ nekkoon topp ci Sëñ Touba. Moom moomu moo seereel Cheikh Ibra ak murit saadixam, moo ko seereel tam ak jullit xàqatam, ni jullit xàqan la. Dafa am bis maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam dem France, Paris, jënd fa benn étage. Boobu mag ñi étage ay baraak lay doon, am ak escalier, lépp dañ koy jëndaale, noonu lañ koy jaayee. Maam Cheikh Anta jënde ko Paris, indi ko ci këruk njaareemam gi, tudde ko Paris, la waral turu Paris bi. Ñëw nag ci Cheikhul Khadim, doon sàkku ci moom ku ko léemul kër gi, ñaanal ko ci. Fekk na fa sëñ Ahmad Tafsir Sugu mu sëriñ Jéeri waa daan Sugu. Sëriñ Tuubaa ni sëñ Ahmad Tafsir: demal nga àndal maag maam Cheikh Anta, nga xool kër ga nu mu demee, nga ñëw wax ma ko. Ñu ànd ñoom ñaar. Bi ñuy dem nag, maam Cheikh Anta nga yor benn carrosse, genre oto yu njëkk yi, war ci ànd ak sëriñ Ahmad Tafsir ngir wani ko kër gi. Ñu dem ba ci diggu pénc mi, seen maam Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Anta ni sëñ Ahmad Tafsir: kee du Cheikh Ibra? Mu ne ankay. Mu ne ko demal nga wool ma ko. Sëñ Ahmad Tafsir dem ni ko: Baye Cheikh, maam Cheikh Anta lay woolu, borom dërëm ak ngërëm. Maam Cheikh Rafal ni bërët ñëw dugg ci daamar ci. Bi mu duggee nuyu maam Cheikh Anta Mbàkke, mu ne ko toogal, nanguwut a toog ci kaw. Xam nga Cheikh Ibra ci ay at moo ko ëppale maam Cheikh Anta, waaye taalibe gu réy gi, ku ko gën a bokk ak Serigne Touba ci mbokk rek, na muy warmaale Serigne Touba la daan warmaale. Mu ne ko mukk, du ma toog mukk ci kaw, ci suuf laay toog. Daal di banku ci suuf. Maam Cheikh Anta summi ay dàllam, jël tànk yi teg ko nii ci kawam di muuñ. Ñu ànd dem ba ci biir këram. Maam Cheikh Rafal dugg ci kër gi ni ko: ah, loo bëggoon? Mu ne ko damaa jënd kër gu bees, bëggoon nga léemul ma ko. Maam Cheikh Ibra ni ko nañ ma indi satala ma yeesal sama njàpp. Ñu indi satala mu yeesal njàppoom, ni ko maa ngi def lu ma gëj a def, waaye tey moom laa lay léemule kër gi, damay julli ñaari rakka. Daal di kàbbar julli ñaari rakka, daal ni ko léemu nañu kër gi. Ni ko waaye Cheikh Anta, sa kër gi neex naa jaamoo Yàlla. Daal di génn ni ko Yàlla na lépp barkeel ci barkeb ki ñu doon liggéeyal. Daal di génn ni wërëñ dem. Bi muy dem, maam Cheikh Anta moo ni cey Cheikh Ibra, li ëpp ci jullit ñi dañoo réere mbiram, waaye lee mu nekk di ñàkk a julleeg ñàkk a koor, man mii lu ko sëñ Bàmba njëkk a tàllal da koo mujje rek. Bi mu demee, sëñ Ahmad Tafsir toog ci jataayu maam Cheikh Anta, xaw faa yàgg tuuti. Maam Cheikh Anta ni ko tàllalal ñu ñaanal la nga dellu ci sëñ Touba bala mu lay soxla. Nis tuut ndaw bàyyi ko ci sëriñ bi, ñëw ni ana sëñ Ahmad Tafsir? Sëñ bi nee na nga ñëw. Mu ne loolu laa la waxoon. Sëñ Ahmad Tafsir ni bërët di dellu ci sëñ Touba. Naka la ñëw ci keesu sëñ Touba gi, Sëñ bi ni ko kërug Seex Anta gi nu mu demee? Mu ni ko tubaarkàlla Mbàkke, rafet na lool. Mu ni ko ana nu mu demee bi ngeen ciy dem? Mu ni ko dañoo génn ba toll ci pénc mi, dajeeg Baay Cheikh Ibra Fall. Sëñ bi ni ko léegi nag? Mu ne ko maam Cheikh Anta daal di yónnee woolu ko. Bi mu ko wooloo, mu ñëw dugg ci daamar ji, mu ni pour mu léemul ko kër ga. Sëñ bi ni ana bi mu duggee nu mu def? Mu ni Cheikh Ibra daal damm ay woowam, sukk ci suuf, nangu ta toog ci kaw ak maam Cheikh Anta. Sëñ Touba mu ne yaakaar naa ko moo Cheikh Ibra murid saadix la. Sëñ Toubaay wax daal ni waaw, léegi bi ñu defee noonu nag, mu ni maam Cheikh Anta fëgg ay dàllam, jël tànkam teg ko ci kaw Cheikh Ibra. Mu ne yaakaar naa ko moos borom sañ-sañ la, te texit googu noonu laa ko jëlee woon biir àjjana. Bu ñu àndee ci kër ga nu mu demee? Mu ni bu ñu àggee, maam Cheikh Ibra Fall dafa julli ñaari rakka, daal koy léemul kër gi, daal ni ko sa kër gi neex naa jaamoo Yàlla. Sëriñ Tuubaa ni hakaza, yaakaaroo woon naa ko noonu, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moomin xaqan la, jullit xaqan mooy Cheikh Ibra. Kon jullit xaqan maam Cheikh Ibra Fall, Sëriñ Tuubaa ko wax ci làmmiñam. Moo wax it ni yéen ñi ma yaakaar ñépp, kenn génnu ci. Su ma xëyoon bàyyi Yàlla, yéen ñépp a may bàyyi, Yàlla ngeen ma jàppe. Waaye su ma xëyoon bàyyi Yàlla, Cheikh Ibra duma bàyyi, man rek la gëm. Waaye faye naa ko ci ku dul Cheikh Ibra, su xëyee bàyyi ma, balaa jant bee so ña ma ko booleel bàyyi ko. Waaye Cheikh Ibra bu xëyoon bàyyi maat, bàyyi Faal yi moom la ñuy gëm, duñ ko bàyyi. Sëriñ Ahmadou Diaw Paxa la Sëriñ Tuubaa ni ko dafa toog moom ci benn jataay, bàyyi Cerno ma ko wax, ñu séqi jéego, ay Baay Faal di romb. Sëriñ Tuubaa daal di laaj sëñ Ahmadou Diaw Paxa: ana taalibey Cheikh Ibra yee, looy dégg ci ñoom? Mu ne ko ah, lu ne dañ ko dégg de. Mu ne ko mbaa bokkoo ca? Mu ne ko mukk, man Cheikh Ibra rek laa naw. Sëriñ Tuubaa ni ko hëkka xanaa xamoo ni sunu borom wax naag man ba juboo ci képp ku diingat doxinam ak doxinu njabootam, ëllëg yaay mottali mattum safara. Loolu ci kàllaama Cheikh Ahmadou Bamba la jóge, Xaadim Rasul. Léegi nag ñu tudde ko ku ko yeyoo, muy Cheikh Mouhamadoul Bachir. Sëñ bi def lu rafet, ndax dalaa wax léegi lu am solo. Dalaa wax ni la maam Cheikh Ibra Fall waxoon rek ca la nekk. Serif Assane Fall naaru Kawsara doom la woon ci Cheikh Ibra, moo toog xalifaam diggante 1975 ba 1980, moo wuutu sëñ Abdoulaye Fall Ndar ci xilaafa gi. Dafa am ci jamono yi nga xamee ni Serif Assane Fall booba kenn attanu ko ngir doole ji, xam-xam bi, wegeel gi, bëgg gi Sëriñ Tuuba, nuru gi maam Cheikh Ibra Fall, baatin beeg wilaaya ji. Mu toog fii ci këram ci Mbuur, mu ngi toog ci bunt bi, mag ñi di ziyaara. 1968 du ko sori, benn waay raam ba àgg ci moom, jox ko loxo ni ko: Fall, nu ngi ziyaar, sa mbokk mi da ñëw na ci dëkk bi Mbuur. Mu ne ko sama mbokk man? Mu ne ko sëñ Abdou Lahad moom sëñ Touba. Mu daal di wadde ci kaw fi mu toogoon, daal di bóof ci suuf, ni ko su may déglu ko sëñ Touba jur, ci suuf laa ko war a dégloo. Daal ni ko anamu? Mu ne ko daa dugg ci dëkk bi Mbuur. Mu ni ko nañ gaaw jële jël ma ko indi ko ci kër gi. Bis ni ki tey nag sama kër gi xaraam na ci man ba keroog sëñ Abdou Lahad di génn dëkk bi, dootuma fanaan ci biir kër gi. Woo mag ñi ñu defaral ko mbaar ci buntu kër gi. Serif Assane di fanaan ci mbaar mi. Bu xëyee, taalibe yi dañu ñëw ziyaare ko lu bari ci xaalis, da koy buub ci yére yi ba mu fees. Bu timisee mu dugg ci kër gi, yulli lépp jox ko sëñ Abdou Lahad, delluwaat toog ci biti. Ba ñetti fan yi mat, sëñ Abdou Lahad sant ko, ñaanal ko, dellu. Mu def jataay ak ñi ko yaakaar, ni leen dama leen di yee ci mbiru sëñ Touba, ndax sama baay Cheikh Ibra moo nu ci yee woon. Dafa am bis maam Cheikh Ibra Fall woo ma, man Serif Assane, woolu sëñ Modou Moustapha Fall sunu mag, woolu sëñ Mortala Fall, ñu daje ci biir keesam, fekk ko ci biir. Nee na maam Cheikh Ibra Fall a ngi soonu. Bi ñu duggee mu ne ah doom, ñëw ngeen? Ñu ne ko waaw. Mu ne maa leen woolu woon, dama leen a bëgg a dimbali, ndax Sëriñ Bamba bu ñu la ci dimbaliwul man ngaa yàqule. Ah doom, dama leen a bëgg a dimbali ci sëñ Bamba. Dama bëggoon ngeen xam ne Yàlla ñaari cër la wàcce. Benn cër bi mooy cëru càng, beneen cër bi mooy cëru ngàllo njaam. Daal ni Sëriñ Bamba la Yàlla sédde càng geeg ku mu jur, man Ibra Fall la Yàlla sédde njaam geeg ku ma jur. Ma bëggoon ngeen dimbali ma, jàppale ma ci ngàllo gi, njaam gi. Ah doom, su ngeen ma ci jàppalee, dinañ dem ba jëmmi jamono, dinañ dem ba jëmmi jamono, sunu njaam gi dina dàq cangam gi. Waaye su boobaa rikk nañu gore delloo lépp sëñ Bamba ak njabootam. Sëriñ Assane ni loolu laa jëfe tey. Kon nu xam ni maam si li mu wax ni dama bëgg fu ma tuddee doomi sëñ Touba ji tudd keneen.
Cheikh Ibra daa waxoon wax joo xam ne dani ah doom ba àddunay tukki fu Sëriñ Bàmba samp mbër ma samp mbër ci wet gi. Daal ni doom mbaa jàppewu leen ko samp nu mbër muy làngandoog doomi Sëñ Tuubaa? Ñu ni déedéet Faal. Mu ni ku ko jàppe juum. Samp mbër ci wet gi mooy Sëriñ Tuubaa la Yàlla jox jamono mu moom jaam ñi, yilif ñépp. Kon Sëriñ Tuubaa fu mu sampe mbërëm, mbër may joxe ndigal, war naa samp mbër ci wet gi muy jëfe ndigalam. Kon fu doomi Sëriñ Tuubaa toogee rek di joxe ndigal, war naa samp ma nit mbër muy jëfe ndigalam. Looloo tax kon at mu jot bu ko tuddee kenn ci njabootu Sëñ Tuubaa, xool kenn ku méngoog moom mu tudde ko ci mën koo jëfal. Ren nag mu tudde ko Sëriñ Basiiru moom Xaadim Rasuul, di doomi Cheikhul Xaadim ak soxna Faati Madu Maam Diop, mu Sëriñ Madu Maam Diop, mu Ahmadou Faa Xujja, mu Njaga Isa, mu Maxtaar Ndumbe Diop, di sama mbokk ca Kokki. Mu tuddee ko ki nga xam ni boo ko tuddee tudd nga xam-xam, Sëriñ Basiiru. Mu tuddee ko ki nga xam ni daana wax ni duma nekk xalifa Sëriñ Tuubaa. Sëñ Basiiru Sekk bu Saalum moo bind Latif, def na ko téere bu mag nekk 129 bunt. Man am naa téere bi. Bi mu ko génnee ci naar yi, naar yi dañuy nit ku ñuul warta mën a bind lii ci xam-xam. Sëñ Basiiru Sekk taalibi Sëñ Basiiru Mbàkke la, Saalum gépp xam nañ ko. Sëñ Alioune Sekk wanaara ko jur. Sëriñ Basiiru Sekk, su Sëñ Basiiru masaa wax ni du ma nekk xalifa Sëñ Tuubaa, day xaalu ni ko Mbàkke li ngay wax ëpp na di, man yow rek laa gëm. Sëñ Basiiru ni ko Basiiru Sekk, wax dëgg dara nekku ci, du ma nekk xalifa Sëñ Tuubaa, waaye ñeewu ma benn xalifa. Sëriñ Tuubaa ma jur, Sëriñ Tuubaa jàngal na ma, Sëriñ Tuubaa yar na ma. Mu tuddee ko jëmm joo xam ni dem na bis bay war a nuy si Sëñ Tuubaa, sëñ bi laaj nañ ko indil kiiraay mu doxale ko digganteem ak Sëñ Basiiru, Sëñ Tuubaa ci bopp. Daal ni ndax damaa am cofeel ci Yàlla ak yenant bi ba waratumaa bëgg doom ngir bëgg gi ma bëgg Yàlla ak yenant bi. Te Basiiru am naa ci moom cofeel goo xam ni su ma ko gisee cofeel googu laay bañ mu tàbbi. Kon nañu wut kiiraay suñu diggante ma bañ koo xool. Kon tudde nga ko Sëriñ Tuubaa bëggoon. Muy jëmm joo xam ne Sëñ Mouhamed wax na ko léegi, bi sëriñ bi dee dem ci liggéey bu mag bi, muy dem ci géej gi dimbali jaam ñi, weer la rawanteeg moom. Sëñ Tuubaa daa dem weer après Sëriñ Basiiru gane àdduna. Mu ngi gane àdduna Kokki, ndax wéyjuram Kokki la bokk. Wéyjuram bu jigéen soxna Xëri Jege ko jur ca Kokki. Moo tax bi sëñ bi dem géej mu yóbbu ko foofa, fekk na boobu mu tollu diggante. Sëñ Basiiru feeñe Kokki. Sëriñ Tuubaa batale wax Maam Cerno ak mag ñi, bu ma demee ci sama soxna si yor ci sama ginnaaw, bu feeñee di jigéen di góor nañ ko tudde Sëriñ Basiiru Muhammadul Bachir, su dee jigéen nañ ko tudde soxna Xadijatu. Maam Cheikh Rafal mi dégg gën a dégg ñëpp ne ah lu Sëñ Bamba njëkk a wax, ñu ne dafa njëkk a wax ni bu dee góor, mu ne loolu la Yàllay def, kii lu mu njëkk a wax la Yàllay dogal, kon góor lay am, xaaral ma teel koo gàttandu. Daal di jël Sëñ Basiiru Fall Awa Jaxate mii ñu ko tudde moom it, daal koy tudde Sëriñ Basiiru Mbàkkeem Cheikhul Xadim. Te kii 1895 ci début bi la, kii 1895 ca presque fin ba la, ca mois de septembre ba jëm octobre. Kon gis nga Maam Cheikh Ibra Fall ku teel a am gis-gis la, moom la ko tuddee ki ñu tuddewaat bis bi ca kër Maam Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Basiiru nag gane àddunaam googu moo indi sauvetage murit yi. Sëñ Moussa Ka day woy doomi Sëriñ Tuubaa yi ca téere bu ñuy wax Njuuj Njaaj, muy woy kenn par kenn ba àgg ci Sëñ Basiiru, daal ni mu hayyaa uka badrin, nee leen ko taaféer, Basiirooy sunu mbég, leel ja dee niroog weer. Mu hayyaa uka badrin, xar kanam ga nee na mu hayyaa uka badrin dafa mel ni weeru 14 fan. Mu ni mu hayyaa uka badrin, nee leen ko taaféer, taaféer weer wi door a fenk rek, nee leen ko taaféer, weer wu dem ba mat sëkk, nga xam ni ku fa waay taxaw di ko gis, nañ ko woowee Sëñ Basiiru. Mu ni Basiirooy sunu mbég, Sëñ Basiiru lépp a mbég la, tur wi mbég la, waaye lépp a mbég la. Basiirooy sunu mbég, leel ja day niroog weer, ku leeloon la, leel ja daa leer naññ di niroog weer. Kuy Sëñ Basiiru? Mu ni ba baay bay bëgg a dem géej la feeñ ci duniyaa, atum jay sa sin moo jay tubaab yu bon ya. Bi Sëriñ Tuubaay dem ci géej gi ci la Sëñ Basiiru feeñ ci atum jay sa sin. Jay sa sin mooy 1313, boo ko xoolee 1895 lay tollool ci ati nasaraan. Kon ci boobu jamono la feeñ. Mu ni moo jay tubaab yu bon ya, ndax moo ñëw wan tubaab yi neen du ngeen am li ngeen bëggoon, ndax man ñëw naa, kon moo leen jay. Mu ni ba muy dem la ko def muy mbégum ña doon jooy, turam wi dogo nag moom mu xolub murit sooy. Ba muy dem la ko def muy mbégum ña doon jooy. Bi Sëñ Tuubaa dem ñëpp a jaxasoo, kanay dem ci tubaab bi dellu si, kenn yaakaaru ko woon, nit ñiy jooy, nit ñi jànnaxe. Mu feeñal Sëñ Basiiru muy mbégte, Mu ni mu def ko muy mbigum ña doon jooy. Turam wii dogo nag moom xolub murit sooy. Daal ni bashirun wa nazirun li kulli ra'i, sharifun wa sharifun bilam tirai. Mu ni bashirun da daan bégle, wa nazirun da daan xuppe di yedd nit ñi pour ñu jaamu Yàlla. Li kulli ra'i, ci képp ko mës a teg bët rek dikk yedd na la, bu dee da ngaa dëngoon nga jub, bu dee ku jub nga bégal na la ci teraangaam. Mu ni waaye sharifun wa sharifun, sëñ Basiiru sharif la, ndax Seexul Xadiim a ko meññi, sëtu yanant bi la. Bilam tiraay, ci lu ànt ak benn werante. Sharif la tam, ñaari sharif yi la tax mu bind ko moom sëñ Musaa Ka. Kullu taqiyin sharifun, képp ko ragal Yàlla sharif nga, waaye itam ku sëtu ci sëñ Tuubaa sharif nga. Moo tax mu ni sharifun wa sharifun bilam tiraay. Daal ni jamaalam jamu làmboo bégal na soodaan, jalaalam jamu ràngoo mugal na nasaraan. Jalaal ak jamaal ñooy séq nit. Lii mooy aspect physique, lii mooy aspect moral. Mu ni nag jalaalam jamu làmboo, mu ni bégal na képp kuy deru nit ku ñuul, moom sëñ Basiiru. Waaye jalaalam jamu ràngoo mugal na nasaraan. Képp ku ñëwoon di nasaraan am nga gàcce ci sëriñ Basiiru, ngir wan na la loo xam ne xam nga ni du sa moroom. Ñu ni ko ki ngay woy ku mu doon? Mu ne yittey xutbu ya lay roy, jullee ki tiijaan, yére xaw si ya lay sol di reere diiwaan.
Tubaarkalla.
Daa meloon ni kon na Cheikh Ahmadou Tidiane meloon ci bëgg julli. Moo tax mu ni yittey xutbu ya lay roy. Ñan la tegoon bët? Na Cheikh Ahmadou Tidiane ma nekkoon xutbu meloon, na Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani meloon, ñooñu la teg bët. Mu ni yittey xutbu ya lay roy, jullee ki Tidiane, yére xaw si ya lay sol di reere diiwaan, di sol ay yére xawsu mën a xettali jamono, te bu guddee mu rañaan dem reere ji diiwaan.
Tubaarkalla.
Kuy sëriñ Basiiru? Mu ni tawaalif ya mu taalif la jël na daymaan, maxaarij wa ca làmbeñ wa waar na Soodaan. Sëriñ Basiiru li mu taalif ciy téere doy na ci, moo jàngale maam Cheikh Ibra Fall, moo jàngale sëriñ Touba ci Minanu Baaxil Xaddim. Kon li mu taalif doy na sëkk. Dégg naa ci Pape Malick Si mii fi nekk, yàlla na fi yàgg te wér, di rakki sëriñ Cheikh Tidiane Al Maktoum. Mu ni 1960 nuyu na sëñ Basiiru ci tribunalu Thiès bi fi mu toll suba teel. Ñu ni ko kaay nuyu sa baay bi. Nee na ma ni tëll gis ko mu rafet lool, jekk lool te rafet. Sëñ Basiiru nee na leel bi di nes nesi. Fekk na ne Cheikh Tidiane mii magam waxoon na ko ni Sénégal gépp ñu la laajoon ko gën a dégg arab, neel sëñ Basiiru. Mu ne waaye suba gi ma ko nuyoo laa xam ni moo gën a jàng ñëpp arab, ndax damaa jox loxo rek ni ma yaay doomi sëñ Ababacar. Ma ne ko waaw. Mu ni hëlis tabaxtum. Boobu arab mooy ndax ndékki ngeen ci arab pur nag bu mag ba. Boo ko teg arab bi no xam arab pur ba, hëlis tabaxtum ne loolu ko sëñ Basiiru làkk ni ko ndax ndékki ngeen. Nga xam ne bu ñu ko doon xool ndax cooyooru ngeen ci suba si, teel ngeen a yeewu, nga koy mën a firee ci arab, waaye ca maanaa ba mooy ndax ndékki ngeen. Kon sëriñ Basiiru, lii sëriñ Moussa Ka wax ni moo rawoon ñëpp ci xam-xam.
Dëgg la.
Kon kooku la ñu tudde bis bi.
Waaw, sëñ Ablaye, xam naa waxtu yi moo ñu xoj.
Waaw, ma tënk rek. Kooku la ñu tuddee bis bi. Su ko defee kon ñu bàyyi ci xel te waajal ko. Moom nag sëriñ Basiiru, Yàlla dafa dogal mu teel defoon ku bëgg xam-xam. Sëriñ Tuubaa tam dooleel ko, bëgg ko lool. Xam nga bis bi mu demee, bi sëñ bi nee ci géej gi te Yàlla dogal mu toll ci 2 at, moom sëñ Basiiru, 1897, dafa am jàmbaari sëñ Tuubaa ju wàcc liggéey, muy sëñ Adama Gueye mi njëkk a jébbulu, dëkkoon Baabu. Rakkam sëriñ ma Baabu Gueye moo bind bataaxal sëriñ Tuubaa jaarale ko ci maam Cerno, boole ko kaamil bu ku ñuy wax Ibrahima Silla bindoon. Mu jël ko yóbbante ko sëñ Tuubaa ci géej gi, ni ko sa jàmbaar ja sëñ Adama Gueye wàcc na liggéey, waaye itam kaamil bi noo la ko joxaale, di la ko ziyaare, di la yëgal xibaar boobu. Sëñ bi ni bu ñu delloo, nañ delloo kaamil bi Sénégal, teg ko ci loxol maam Cerno, mu dem dalal ci sama doom sëñ Basiiru bu tollee ci dal alxuraan, na ci jànge alxuraan. Kaamil boobu tey sëñ Muntaxaa ko yor. Daal di wax nag ni maam Cerno na taxawu sunu mbokk moom sëñ Adama Gueye, te sunu baay sëñ Mbàkke Ibra Kajoor julleeku, te ñu denc ko Mbàkke Kajoor gi mu njëkkoon a jaayantee. Kaamil boobu tey mu ngi ci loxol sëñ Muntaxaa. Boobu kaamil lañ ko njëkk a dalalee alxuraan moom sëriñ Basiiru. Sëriñ bi yar ko, tarbiye ko ba yu bari nee na ci sëñ Touba digganteem ak moom. Am na bis mu sol yére bu rafet wut si sëñ Touba rek, sëriñ bi soppi kanamam. Sëriñ Basiiru ne bi mu soppee kanamam ma jaaxle lool, lu tax sëñ Touba di soppi kanamam ci man? Ndeke booba sëñ bi bëggut lu àdduna we torop, te yére bi daa rafet ba àdduna we. Nee na ma commencé di saboote yére bi, commencé koo saboote ba nga xam ne rafetul, jaxase ko. Nee na sëñ Touba génnaat ci kees gi seen ma, Daal di muuñ, daal ni hëkk za yakkoon Basiiru, nii laa ko bëggee, sama doom àddunaa koy wuti waaye du wuti àdduna. Kon sëriñ bee defar lépp sëñ Basiiru, tarbiye ko ba mu wàcc liggéey. 1966 nag la wàcc liggéey. Moom la sëriñ maam Cheikh Ibra di delloo si dundam. Incha Allah maa ngi jox dig daje gaa yi. Bu nu fa dajee sëñ Basiiru naa ci waxtaan, waxtaan wu rëy te yaatu.
Incha Allah.
Ñu gën koo xam. Waxtaan tamit sëñ Basiiru Fall Awa Jaxate, mi nga xam ni kenn la woon ci njabootu maam Cheikh Ibra Fall, mu dëppe ko sëriñ Basiiru moom ngir gàttandu ko. Kon ñu daaneel sunu kàddu, delloo la ko. Di sant bu baax, Yàlla nañu Yàlla yóbbu ak jàmm ci bis bi.
Amiin.
Ñu ngi woo sunu soppe yëpp, nañ ci teew incha Allah le 13.
Incha Allah.